La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daayira Jazbul Murid, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax. Seen mbokkum taalibe Bara Fall Daaru Xafoor, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal, di ñaan ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam tam liggéey bi nga xam ne moom lañ maase woon ñun ñëpp di ko liggéeyal suñu maam Cheikh Ibra Fall, Yàlla noonu ko suñu borom nangul te gërëm ko te làq ko foo xam ne ak yàq du fa yegg. Di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi toog ci buntu kër doomi maam Cheikh Ibra Fall yi ak kër Sëñ Saliou Fall te suñuy kilifa, Yàlla na leen suñu borom may fan wu gudd loolu ànd ko wér te dolli ñu tawfeex ak ndimbal ñun dongo yi ba ñu mën a ànd ak ñoom liggéey boobu ñuy liggéeyal suñu maam yu tedd yooyu. Gannaaw loolu nag ñu ngi nuyu sëñ Modou jëwrin te di ko yëgal, di sàkkut mu jotal ko ci mboolem ñi nga xam ñoom lañ bokkal ëtt bi, ne sunu wayjur soxna Jëgg Fall bintu maam Saliou di seen maam dafee bàyyi ko ci suba, ñu bëgg ñëpp yëg ko te defal ko ay ñaan, musli ci saytaane, def salaatu ala nabi boo man, jàng fatihatul kitaab, teg ci fukki lixlaas ak benn, yéene ko yool bi dem ci téere bi yoom te maamam yu baax, baayam yu baax ya muy maam Cheikh Ibrahima, maam Saliou teeru ko ak sëñ Bamba san sang ba ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw tàkkusaan it lañ koy denc. Képp ku ci mën a teew rek ñu ngi sàkku sob teewaay ci jotaay boobu. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.